Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal ngay nekk feebar, say mbokk duñ la faj de, rax ci nag di la sosal. Ah waaw, moom cigarette si la war a bàyyi, cigarette si muy tux. Ah, ñi naan ah sàngara si la war a bàyyi, sàngara si muy naan. Ah, duñ la faj, duñ la jàppale. Yow yaa xëyti mu laa naa koo fajul jàppale woo ko, bu deewee looy ñëw di cotiser ca nag wa ñu ko war a jëndal mu dee. Sa nijaay yee njëkk a ñëw, dugg génn, dugg génn, taxaw ñaar ñaaroo fee. Waaw, ah waaw, nag wi ñu war a jënd de nangam la war a jar. Ñu ne waaw, càngaay di nag nangam. Yow yaa xëyti mu laa naa ku feebar wér la bëgg. Ni ngeen di cotiser la nit ki di ko jëndal nag ak càngaay, dee leen ko cotiser noonu bu feebaree di ko faj. Loolooy dëgg. Waaye nit day feebar, ngeen toog fi ngeen toog di duul, di fen, naan ay sàngara saaka rey ak cigarette baaka rey. Du ngeen ko jàppale mu wér, du ngeen ko faj. Nit ka dee, ngeen dem di taxawaalu, di ngunu ngunu, di ko jëndal, di ko cotiser pour mu jënd nag ak càngaay. Fu ngeen ko teg? Dundu Afrique moo metti te égoïste, hypocrite. Seen dundu égoïste, hypocrite, soxor, iñaan, bon. Xeetu bon goo wax ci ñoom rek am na lu des. Xeetu bon goo leen waxal rek am na lu des. Yow yaa xëyti mu laanaa ku feebar tëdd feebar, ordonnance sax munoo ko ko jëndal, nga dégg na dee na rek nga ñëw. Balaa maa dee ku nekk naan waa yónnee ma photoom foofu, waa yoru yow yoroo photoom. Dañu lay estati piis xawma lan peeson naam. Ay waay ndeysaan, ku baax la woon moom daal. Boo deewee ku baax nga woon. Booy dund ci àddina bi moom bon ngay doon, waaye boo deewee ñu commencé moom kay ku baax la woon ndeysaan, yónnee ma photoom, statut la statut ba ngay bëgg a dee. Te boo nekkee ci jamono ji di dund, kenn du la jox importance biñ la war a jox, duñ la jàppale, duñ la dimbali. Sa nijaay ya yor ay société duñ la fa dugal, di liggéey di ñëw, duñ la jàppale ba nga dee ñu naan dañuy cotiser nag waak càngaay ga ñu nañu ko cotiser. Waaw, nag bi kay nañ ko war a jënd, nag bi ñu ngi ko war a jëndee nangam. Waaw, ani kii cotiser leen foofu. Yow yaa xëyti mu laa naa ku feebar boo fay wér la bëgg, bu deewee loo koy cotiser ay nag lu dul bon ak soxor iñaan weesuwul loolu. Ah, sénégalais yi, bàyyi leen seen jikko yi ngeen nekkee. E ala kama sa ala naxira atuy sa sabali. Bref, dang fiy nekk di dund, duñ la wax, dang fiy nekk di dund, duñ la waxal lu baax, duñ la yéene jàmm, duñ la yéene salaam, ba nga ne kandang dee. Ku nekk toog fee naan ku baax la woon kay, moom kay ku baax la woon ndeysaan. Wala sax ñu toog fee naan ah waaw, moom cigarette si mu doon tux dafa bëri nag. Ah waaw, sànq yow ba nga ko gisee muy tux cigarette, doo ko woo ba mu ñëw ne ko bàyyi cigarette bi. Ah, waaye dangay bàyyi ba nit bi dee, nga toog ràcc ak tuun, di duul, di fen, di ko waxal lu teguwul fenn, di ko cotiser naan danga koy dimbali. Yow ku dee loo koy dimbaleeti? Ku dee ba pare lañu sawar a dimbali. Afrique booy dund kenn du la faale, waaye boo deewee ñu ñëw di la jaxal. Jaxal bi ngeen di joxe lu muy jëriñati? Nag wi ngeen koy cotiser di ko jëndal lu muy jëriñ te mu tëddoon feebar munu leen kaa dimbali? Seen jikko ñaaw na te bon, yéenewu leen kenn jàmm. Kuy dund ci àddina bi ngeen di ko liggéey, di ko turum tucc, di ko def affaire yu bon ba mu dee. Ah, nit day dee sax ñu war kaa bàyyi sax mu repose à paix, en paix, duñ ko def, di wax ci moom lu ñaaw, lu bon. Seen jikkoo ñaaw te soxor. Afrique dund fi moom dund risque la. Boo fi nekkee di dund, àndal ak personnalité ak dignité gu mat sëkk. Bul ñooru kenn wala nga koy ràllu ak di ko dunguru, ndax boo deewee mooy njëkk a ñëw taxaw sa dëj di la ketal. Ndax lan? Yéene la déegi. Boo fiy dund duñ la yéene jàmm, nga dee ñu yéene la déegi di la ketal. Ah, seen jikko ñaaw na te bon nag. Ah, doy na waar.